Sénégal seet si na ki nga xamante ne mooy Allo Bébé, plâtrier bu mag bi nga xamante ne macha Allah mi ngi décortiquer ay plâtre ci jéggi dayo yoo xamante ne ci salon, ci chambre, ci lépp rek loo soxla ci biir kër. Macha Allah, da ci def ay jeux de lumière yu jéggi dayo. Vraiment ñu ngi nii ci atelier bi di organiser. Gis ngeen rek, macha Allah, lu muy tàmbali di ko liggéey, vraiment jéggi na dayo, vraiment macha Allah daal, macha Allah. Da ngeen def, ça va?
Waa, ñu ngi fi.
Allo Bébé, na nga def?
Maa ngi nii rek, yaa ngi.
Macha Allah, ñu fekk la sa atelier ngay liggéey ay kii jéggi dayo, corniche yu jéggi dayo. Macha Allah, nga mun def lépp li plâtre rek ci biir néeg wala ci chambre, lu mu munti doon rek, ci ëtt, ci lu mu doon rek, nga di ko liggéey ba mu rafet. Yi nga xamante ne sax moo xew ci jamono, ñu ci def jeu de lumière yeeg yooyu yëpp. Macha Allah, ay art yu jéggi dayo. Lan nga mun a wax?
Ah, di la remercier si li nga def nii rek.
Boss TV moo la seet si woon.
Parce que jékki-jékki rek Boss TV Sénégal bett la. Xam nga ni loolu du hasard. Te ñëpp di ko soxla, mënuñu see jot. Oui, macha Allah daal, di la sant, di la gërëm daal. Te ngeen di ñaan bu baax a baax a baax, di gërëm tamit sama turandoo Alassane Mbaye. Waaw, parce que barki Demoo Ndiaye la wañu xaalis bu bëri. Ne ma damaa bëgg nga liggéeyal sa bopp. Dëgg Yàlla, jox ma xaalis bëri, na ma jëndal ay matériel. Lii nii yëpp moom laa koy liggéeyal.
Alassane Mbaye la trio des VIP bi nga xamante ne macha Allah, bàyyiwul mbokkam ginnaaw, bàyyiwul kenn ginnaaw. Macha Allah, yow mii di macha Allah, ñu tubbee la ko mi ngay turandoo. Macha Allah, boobu ba léegi mi ngi lay toppatoo, di la jox ay matériels yooyu liggéey. Ah, am na solo daal.
Am na solo daal.
Am na solo, am na solo.
Di la remercier daal si li nga def nii. Def nga lu rafet, dëgg Yàlla, def nga lu rafet.
Lan nga mun a liggéey vraiment ci plâtre yi nga xamante ne moom ngay liggéey? Lan nga ci mun a kii?
Plâtre bi, macha Allah, ñu lii dañ koy liggéey. Ku client daal bu ñëw daal, wax dëgg Yàlla daal, yow daal neel yow lii nga bëgg rek, loo doo ko bëggee rek ñu defee lee ko noonu, ñu liggéey lee ko noonu, wax dëgg Yàlla.
Ku la soxla kon, nu mu lay jotee ci sa numéro téléphone?
Sama numéro 70 607 16 00. Ba mu wootee boo woo.
70.
Soo ma woowee 70.
Waaw.
607.
Waaw.
16 00.
Waaw.
Fépp fu ma nekk di nga ma jot, macha Allah, ma ñëw liggéeyal la lu rafet. Waaw, ñu ànd ak équipe bi liggéeyal la. Li ñu ñëw nañ, ñoom yaa ñu ngi fi. Ñëpp a ngi fi. Waaw, di remercier tamit sama mère bu baax bi, mère Adja. Waaw, parce que fële laa ndaroon dem, fële si àll ba. Tijjee foofu place, mu ne ma ñëwul fii nii sama taatu miir. Wax dëgg neex Yàlla daal, ama fayam daal. Waaw.
Yaa ngi Jaxaay 2.
Maa ngi Jaxaay 2, unité 21, La Linguère. En face kër Alassane Mbaye. Waaw.
Jeex na.
En face kër Alassane Mbaye.
Kon mbokk, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, di la wax ne Boss TV seet si woon na la vraiment ca liggéey rafet na ba jéggi dayoo, macha Allah. Kon mbokk, ba beneen yoon incha Allah ci yeneen émission yu jéggi dayoo.
Jërëjëf waay, jërëjëf waay Boss TV. Man de oma sa fay, wax dëgg neex Yàlla moom oma sa fay. Waaw, parce que lii du lu ndaw, lii du lu ndaw quoi. Vraiment daal, Boss TV jékki saay rek bett la. Boss TV Sénégal ànd defar dëkk bi ca sa kaw sa kanam, incha Allah rabbi.
Jërëjëf, kon ba beneen yoon incha Allah.